Benn ndaje bu am solo ci diwaanu Casamance. Ay nit yu dëkk lu ëpp 20 at lañu ni ay way ji ndond ñoo ñëw bëgg génn leen seen ay dëkkuwaay. Loola nga am ci quartier Sant Yàlla ci diwaanu Rufisque. Biram Ndaw dana ci dellusiwaat ak ñun. Xibaaru sport, Al Amin Senghor la ñu ciy àndal. Yéene kaay El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Ca diwaanu Saint-Louis, rentrée académique bi ñu waajaloon tey ci àllarba bi démb ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, dañu ko mujj dàq ba 9 fan ci weeru octobre bi ñu dëkkmal. Li ko sabab mooy feebar boobee nga xam ni mooy fièvre de la vallée du Rift, nga xam ni dañu nekk jamono ji tembe ci xayma 40 nit dal na leen, 8 nit faatu nañu ci. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne autorité sanitaire yi ñoo ko confirmé, mooy di tax kilifay njàng mi jël dogal dàq ubbiteel l'école boobule. Jàkkaarloo ak tawat joojee tax na ci ndajam conseil des ministres, président de la république sàkku na ci ministre bi yor lu jëm ci wàllu santé mu gën a waxtaan ak ay nattangoom yi nga xam ne yépp am nañu wàll ci xeex tawat joojee, ñu yokk seen doole ngir def lu ñu mën ak seen kemt lay kantan ba mën a taxawu Sénégalais yi, mën a génne jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñu am ci tiitange gi mën a bàyyee ko ci tawat yooye nga xam ni déjà defagul na ay victimes ci Sénégal. Ñu bañ ci nopp lu jublu ci. Njiit réew mi itam ci conseil des ministres waxaale na lu jëm ci octobre rose bi nga xam dañ koy jagleel lu jëm ci xeex woppi cancer. Joxe na itam ay ndigal ci ñu taxaw ngir gën a jàppale jigéen ñi ci xeex tawat jooje nga xam ni moo di cancer wenn. Diwaanu Thiès, école yi ngi waaju ubbi, waaye li jaaxal askan wa mooy dëkk ba daa bare ay taax yu màgget yu saa su nekk mën naa daanu. Loolee nag dem ba indi ñàkk kaaraange ci dundinu askan wi, ba tax ñuy interpeller kilifa yi ngir ñu mën ci indi solution. Bu fekkente ni bii ci école yi itam bari na école yoo xam ni màgget nañu lool, te loolu dafa ànd ak ay risques ci élèves yi fréquenter l'école yi. Ñu fekk ca Thiès Adja Aminata Faye.
Ci Thiès, parents d'élèves yu fare ci lycée Madina Fall, CEM R100 ak CEM Djibril Diaw ñoo janoog taskatu xibaar yi, mer bay futt di joxañ baaraam ci yooyee classe yi nga xam ne dafa fees dell ak élève bay tuuru, ak anam bi nga xam ne yooyee classe ji yàqu na ko ba jéggi dayoo.
Monsieur le président de la République, quartier bu ñuy wax Médina Fall, le plus grand quartier de Thiès, la fa xew xewut fenn. Wante boo demee R100 itam, la fa xewit ak Djibril Diaw xewut fenn. Xale yi condition yu metti la ñuy jàng, salle de classe yi amu fa, amuñu ay toilettes, ay gaanuwaay, jàngalekat yi fu ñu toog sax ba jàngal xale yi sax amu fa. École yii mën a tuddal day, monsieur le président, monsieur le ministre de l'éducation nationale, xawma fu ko am minimum boobu, xawma am fu ko am ci Sénégal, wante école yii ma la wax amuñu.
Ba tey bu ñu sukkandikoo ci parents d'élèves yi, ginnaaw bataaxal yi nga xam ne bindoon nañ ko jëwriñ bu ñu dénk wàllum jàng beeg jàngale yi, ba mu yónnee ay ndaw ñuy saytu naka la ñuy defa ba tabaxal ay l'école ak i classe ca yooyu bërëb boobu, ak léegi diggé yu ñu leen amaloon yépp dafa tagga témbe.
Léegi nag li bloqué projet bi ñun moo ñu jaaxal. Depuis 2020 ñu dig ñu ne dinañ defaraat école bi, gisuñu benn réaction bu wóor, ba nga xam ne sax parents d'élèves yi liñ ci bëgg di def ci école bi di réfectionner mënatuñ ko, parce que projet bi dañ ñu ne fii ak suba, fii ak suba, mais projet bi gisaguñu dara. Donc loolu aussi, comme ni ko doyen Mody Diouf waxee, ñi ngi alerter ci autorités yi, parce que buñ ci jógul pour la rentrée présente là, dina jafe pour élèves yi def cours. Am na ñeenti école yoo xam ne dañ leen a war a defar. Li doon bloqué projet yi, dégg naa woon ay problème mu këyit la woon, mais dégg naa loolu yëpp sotti na. Donc daal ñi ngi lancer un appel aux autorités, la fa nekk du école.
Waaye juru yooyu ndongo jaaxle lool la ñu def ginnaaw bu ñu xalaatee ni l'école dina ubbi ay buntam ci fan yu néew. Li leen gën a jaaxal bokk na ca kopparal yi nga xam ne lii di Agence française de développement amaloon na ko seeni mbir. Ñuy sàkku ci nguur gi saa si tembe mooy ñu tabaxal leen ay l'école ak i classe yu yees.
Dañu doon ruumandaat naan détournement dafa am ci CUSEMS, waaye ki ko jiite woon weddi na ko. Ndongo Sarr nee na ay décaissement la pour fay ay salaire, fay courant, fay ndox, maanaam ay facture, waaye du benn yoon bu mu doon détournement. Décaissement la, muy xaalis bu ñu génnee ci seen compte banque. Ndiouga Sarr moo jiite woon CUSEMS, suñu teewlu ko ci micro Soxna Dramé.
Li xew en fait ci décaissement 30 millions boobu damay wax mooy que dañu nekk ci syndicat boo xam ni ki nga xam ni mooy trésorier général bi, depuis quelque temps dafa multiplier ay actes yoo xam ni lu mu ci jublu woon moom mooy mu bloc syndicat bi. Ñu dem ba finalement syndicat bi facture yi kenn mënatu ko fay, ñuy am ay coupure d'électricité, di am coupure d'eau, internet toog nañu 2 weer yoo xam ni yi amuñu. Ba pare chaque mois dafa doon def su weer wi dee mu ñëw ñu toog ñu wax lan la ñu dépensé ci mois bi, lan moo des ci xaalis, ñu xool prévision de dépense weer wi di ñëw. Léegi su ko defee ñu xam ban montant la ñuy jël ci chèque pour mën a fonctionner weer wi nga xam ne dina ñëw. Loolu nag dafa lànk ni dootu ko def. Et jeexital bi mooy lan? Dañu am personnel boo xam ne dañu fiy liggéey, ñooñu duñu sax ay jàngalekat yu bokk ci syndicat.
Syndicat bi war fi am ay salaire, donc kenn mënu leen fay. Bi ñu demee ci fin août bi, ma bind banque bi di leen damay changer délégataire de signature. Délégataire de signature bi fi nekkoon mooy trésorier bi, ñu remplacer ko par trésorière adjoint. Maintenant, 30 millions yi ñu génne, budget bi nga xam ne moom la ñu voté woon lors du conseil syndical national de janvier 2025. Gis nga, soo xoolee budget boobu, dañ si bind ni pour organiser congrès CUSEMS autorisé nañu 25 millions. Dañ ko bind mu leer nañ. Maintenant man ma teg ci 5 millions, parce que wax naa la sànq ni la am na ay factures yoo xam ni mënuñu leen woon fay et cetera. Mooy jokk ci 5 millions pour que vraiment directoire bi mën a fonctionner correctement. Mbir yi noonu la dem. Leneen lu fi waay wax rek day wax lu ko neex.
Ndongo Sarr moomee moo nekkoon njiital CUSEMS, cadre unitaire syndicat des enseignants moyens secondaires. Def nañu seen ñeenteelu congrès ordinaire. Aline Diouf moo nekkoon trésorier général national, léegi mooy nouveau secrétaire général national bu CUSEMS, remplacé kii di Ndongo Sarr. Ci bi ñuy voté, nee nañu 264 délégués yi ñu woon pour ñu voté, 171 yi ñoo voté. Kon dafay daal di valable ngir mu remplacer mu Aline Diouf ki nga xam ni moo di Ndongo Sarr ci boppu CUSEMS. Coow laa nga des na ci seen biir, ñoom caaga ñoo xam. Projet d'amélioration apprentissage mathématique ak élémentaire ak résultat yi nga xamante ni bi dal na xel lool ci kilifa yi jiite njàng mi foofee ci diwaanu Casamance. Tax na inspecteur de l'éducation bi nga xam ne moo nekk foofee jàpp ni dañuy gën a rek baral jéego yi, yokk njàmbaxte gi, waaye fii yëf yi toll am nañ ci yaakaar. Ibrahima Khalil Sakho lu tudd, nañ ko teewlu.
Projet boobu dañ ko commencé depuis daaw, donc ren mooy année 2 ci application bu projet bi. Et def nañu bilan bi, et Yàlla def na lu ñu am ci résultat, sant Yàlla. Et lu ñu mën a def rek mooy poursuivre. Et pour ñu mën a poursuivre, il faut que ñu acteurs ñu engagé waat, ñu acteurs engagé et communauté bi engagé waat, communauté bi engagé waat, collectivité territoriale ñu engagé waat, ñu accompagner. Et suñu accompagner enseignants yi, Yàlla peut-être mën nañ ko jàpp enseignement bu mathématique day jaar ci yoon ci suñu école yi. Et Yàlla def na tam dañ leen proposer pour ñu jël ay date pour organiser forum yi, parce que ñu jàpp il faut que ñu engagé et balaa suñu seen débat d'orientation bi bien ñu jël engagement yi et ñu mën a ko intégrer seen débat d'orientation. Yàlla def nañu comprendre nañu te ñoom ñoo ñu proposé, ñun ñoo proposé leen ay date, ñoom dañu ko entériné. Loolu la nañu jógee. Donc xam naa ci semaine ba semaine bi jeex dañu leen proposé ay date pour tenue bu fora communautaire yi. Te xam ne bu amee différents acteurs dañuy engagé, suñu engagé dañu mën a accompagner école yi pour enseigner yu baax bu baax ci mathématique ci école yi.
Ki doon wax noonu mu ngi tudd Ibrahima Khalil Sakho, nekk inspecteur de l'éducation et de la formation foofee ci diwaanu Casamance. Casamance du yàgg dara dana dalloo benn lycée bu bees boo xam ni dañ koy wax lycée armée nationale, pour wàllu qualité ak wàllu équité. Mu doon lu am solo loo xamante ni bi xamle nañu ko, ndax am nañu suuf si ñu koy def léegi toll na ci 10 hectare. Maire ba mi xamle loolee itam ànd nañu ak yeneen kilifa yi nga xam ñoo saytu site ba. Souleymane Gomis lañ ciy déglu, mooy ñaare adjoint au maire. Ay kàddu Moussa Ndaw moo ko taataan.
Soo jógee aussi si affaire jàngum xale yi si école mathématique si école primaire yi, baax na lool, lu baax la. Ce qui fait que ñun ñi nga xam ne ñu ñoo nekk si commune yi, ñu ngi déglu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yore affaire jàng bi, mooy autorité inspecteurs yi, ñu wax ñu lu ñu mën a def et puis ñu def ñu tamit on va les faciliter la tâche. Lépp lu ñuy laaj ñu mën ko def, suñu doom yi mën a nekk dans de très bonnes conditions. Maintenant soo ñëwee si LINAC bi, ñun nag bu ñu LINAC bi dafa lycée boobu, bu ñu ko déggee nag ñu ne lii nag chance la pour que mun a nekk fii si Adéane. Ce qui fait que dañu demander 10 hectares, il y a pas de problème. On réunit, dañu réunir d'abord mooy bureau municipal bi, ñu réunir, ñu convoqué chef de village, ñu xool fan la ko mën a defee, fan lañ ko mën a defee, ñëpp d'accord. Ñu woo population bi aussi, ñu xam ne ñoom ñoo concerné loolu, ñoom tam ñu jël seen aval. Ci lañ dem def suñ délibération, géomètre mu nan mu natt fu mu ko war a defee. Et puis loolu tamit am problème, moo tax moo bëgg a rassurer nag inspecteur di ko ne nag commune Adéane nag pare nañu pour mun a abriter li nag. Def nañu réunion ak ñoom, ñoom nañ population ñëw nañu, def nañu réunion, mais ñëpp ñëpp yàkkanti, amul ko ne non, ñëpp a accepté vraiment pour que LINAC mu nekk si commune Adéane bi. Ba jàpp bàyyi nañu terre yi ba ñu boo tax ñu def délibération.
Quartier Sant Yàlla, benn quartier la bu nekk ca diwaanu Rufisque. Nee nañu dafa am benn famille boo xam ni dañu ni suuf soosa ñu tabax ay dëkkuwaay seen suufu ndona la, ba tax ñu aw ci wàllu yoon ngir war a démolir dëkkuwaay yooyu, muy ay kër yu ñu fa tabaxoon ba noppi, ndax nee nañu seen suuf la. Loola nag la askan wa dëkk ci suuf sa ni duñ ci nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, tax ñu def démb manifestation, woo ci taskatu xibaar yi ngir fas yéene jàkkaarloog boobu la décision. Ñu fekk ci Rufisque Biram Ndaw.
Ci bile mbooloo bu takku lool ànd ak ay yuuxu la askan wi nekkee ci quartier Sant Yàlla extension ca Rufisque Nord daal di amal seen ñaxtu. Li ñu bëgg nag mooy bu kenn dajji kër yi nga xamante ne ñoom nee nañu ñoo ko tabaxal seeni bopp.
Dañu ñëw toj suñu benn kër dëkkandoo. Famille bi ko toj nag famille Mbeng la, parce que ñoom nee nañu ñoo moom titre foncier. Ñun bi ñuy xam titre bi, titre de l'État la, amul benn charge biñ fiy dëkk.
Mayetuñu kenn ku dugg fii di ñu perturber wala nga ñuy sonal. Suñu doom yi fi juddoo woon am nañu 20 ans, ñii am nañu 25 ans. Ñun dañoo sonn ci affaire bi.
Bi la coowal suuf doonul lu yees, lu ëpp 10 at a ngi ni askan wi nee nañu nag ñu ngi jot ay menaces ngir jëlee leen ci yile dëkkuwaay.
Ñu ngi ci 44 parcelles, laalagum nañ benn, te benn boobu sax bokk sax ci 44, maanaam benn famille moo ba jël benn wàll ci benn kër, te am na yeneen 44 dañuy xaar. Tey jii bu ñu xëyoon dem liggéey, à la minute qui suit benn or gendarme taxaw fii nii, ñëpp nañu rabaat ñibbi si, nañu bàyyi suñuy liggéey, bàyyi suñu lépp lépp, ñu war fii xeex ak ñoom.
Du ñu taxaw liggéey suñu kër di nekk ay góorgóorlu pendant 20 ans, jur fi ay doom yuy am jabar ak sëy, ñu xëy xëy bëgg ñu génne toj suñuy kër, loolu duñ ko nangu.
Jamono ji nag askan wi dañoo mer ba futtu, tax itam ñuy sàkku ci kilifa yi réew bi ngir ñu daal di ci àddu lépp rek ngir mën a jeexal bi la coow.
Fii ay sénégalais fi dëkk, nañ leen jox feneen. Échange échange rek la. Ñu ngi ñaan le président dimbali ñu bañ a tas suñu yaakaar, parce que yaakaar la ñu amoon si ñoom ba ñun ñëpp ñu votel leen 54%.
Ñu bëgg état taxaw ci régler lii mu jeex, parce que fii kenn du fi dugg di jël fi ñu dëkk, parce que fii ñu dëkk mooy suñu sutura, di suñu sutura njaboot, di sutura suñu borom kër yi.
Fi mu toll ni tembe, askan wi nekkee ca Sant Yàlla extension jàpp nañu ne dootuñu nangu benn yoon kuy dajji seeni dëkkuwaay, te itam nee nañu dinañu wéy di yëngu-yëngal ba keroog ñuy am saafara ci bile coowal suuf.
Juróom xare ndaw, ñu ngi lay jaajëfal. En tout cas histoire bu mat di bàyyi xel la, ndax dëkk 30 at wala 20 at, jékki-jékki nit ñëw ak benn këyit rek, te yow tam nga amee woon sa dëkkuwaay ci këyit, problème la yuy commencé di bëri Sénégal, te war nañ ci indi solution ndax mën naa jur leneen. Cheikh Bara Ndiaye, fan yëpp yéen a ngi koy dégg ñu koy wax ci média yeeg yenn réseaux sociaux yi, ñu ni ab député bu jënd oto bu toll ci 90 millions, finalement ñu ni moom la. Moom Bara Ndiaye nag, ñu bëri naan fan la jëlee boobu la xaalis, samp ci ay question ak la mu jàpp ni dañu koo tooñ. Mooy li tax El Hadji Ahmed Aïdara woo ko ni ko ndax li ñuy wax dëgg la, mu ni ko waaw, mu ni ko expliquer ma kon nan la tëddee. Lii la Cheikh Bara Ndiaye wax.
Léegi nag man lan moo ma ci concerné mooy man damaa gis oto ci fii ci Kër Massar, maanaam ci ab entreprise, ma gis benn oto, ma waxaale ko, kayit gi ci seen tur ñoom la nekk. Cela veut dire que mooy bu yoon jëlee ab oto def ko ci sa tur, mooy lépp loo war a wàccoog yoon jox nga ko yoon ba mu defal la ko sa tur. Kon man mënatumaa ñëw di vérifier waat leneen. Bi ma ñëwee ma jënd oto bi devant sama avocat ak samay kii, ma fay ba mu mat sëkk, mu jox ma carte grise, ma fay ko xaalis, mu defal ma facture, ma dem ba service de mine ma miite, ma dem central def sama légalisation de acte de vente, ñi baare carte grise gi. Boo miitee da ngay dem dugal ne damay sensé oto bi ci nom bi, jëlee ko ci nom bi, indi ko ci nom bi, dem toog. Ñoom ñooy def seeni vérification ba yónnee la message ne la sa carte grise pare na, ñëwal jël. Ñu yónnee ma message ci sama téléphone, message baa ngi nii. Lii ma lay wax nii mi ngi nekkoon laata ñuy tabaski. Ma yore oto bi di ko dawal. Xam nga ne yow oto sàcc kay boo ko jaayee Cheikh Bara Ndiaye mooy xanaa da ngaa bëgg mu feeñ ci bis bi. Léegi nag ñaari entreprise yi ñoom jote nañ seenub jote. BKG, comptoir commercial Bayla, am nañ seeni problème, portente nañ plainte. BKG di ko demandé mu delloowaat ko oto yi. Comptoir commercial Bayla ne ko oto bi jaay nañ ko ba noppi, mën a su la koo delloo, xaalis lañ la mën a jox. Moom mu ne bëggul xaalis, oto la bëgg. Noonu la affaire bi demee. Léegi nag bi demee ba coow li bari, ñoom ñu jéggi fi ki ma jaay man, ñëw ba ci man pour négocier, ne man naa leen jox oto bi parce que man ñoom waa ji da leen a nax, defal leen ay virement yu baaxul, nangam nangam, léegi jox ñu oto bi. Ma ne leen loolu moom wax dëgg yàlla du lu may man, parce que man it damaa jënd te mënumaa jékki-jékki di ko joxe noonu.
Ma nga noonu le kon daa am ñu jaay oto ba, ñeneen itam ni ñoo bokkoon oto ba, ñi bokkoon oto ba itam te jaayu ñuy ñëw bëgg a nangu oto ba, loolaa indi coow la ba mu yegg si fii. Cheikh Bara Ndiaye di ngeen ko déglu mu gën a yaatu ci seen émission faxas bu 9 waxtu jotee lay doon. Waa Parti démocratique sénégalais ngi fàttaliku seen démb ndeysaan, nee nañu bàyyi nañu fi ci méthode ak doxalin ak xel mu xóot moo xam ni bu ko ñoom Jomaay defee réew mi mën naa dox, waaye awuñu ci yoonu Ablaye Wade xàlloo nay li tax ñu jàpp ni Jomaay ak Sonko ngi nekk ci ay jafe-jafe. Loola la tubaab di wax nostalgie. Xëy na dañu namm nguur ci anam gi nga xam ne moom la ñu intervenir démb ci seen jàkkaarloog way taskatu xibaar yi. Khalifa Babacar Fall moo ñu fa teewaloon.
Ñu doon amal janook taskatu xibaar, ñii di waa Parti démocratique sénégalais ñu ngay daal di setal seen bopp ba noppi di addu ci gouvernement bi nga xam ni Ousmane Sonko moo ko jiite. Bu ñu sukkandikoo ci Bassirou Diawara, moom nag la mu xamle mooy seen njiit la di Abdoulaye Wade daal dinay bàyyi ci gafaka nguur gi lu am solo li nga xam ni kat mënoon na téye Sénégal ba du nekk ci ay jafe-jafe. Ba noppi ñu ngay addu ci lu lëndëm seenum xel ci politique fiscalu réew mi.
PDS nag bi ngi dénoncé li nga xam ne mooy politique fiscale bi nga xam ne amul yamale.
Waaye amul benn jeexatal gannaaw bi ñu ko jëlee ci askan bi, amul benn jeexital ci li nga xam ne mën na dëgëral nekkinu askan bi wala mu ñaŋal li nga xam ne mooy seen dundin.
Ñoom libéraux yi nag ñu ngi daal di xam ne bàyyi nañ ci nguur gi lu am solo, rawatina ci secteuru justice bi ak lii di société. Loolee nag jàpp nañ ñi daa tàmbali naax saay ci gouvernement bu yees bi fi nekk. Loolee waral ñuy woo état bu Sénégal ngir ñu royee ñii di waa PDS ngir fexe it ba inondation yi nga xam ni moom la ñu nekk di gis loolee mën a dakk.
Touba, gis ngeen population yi fi doon dañ leen bàyyi ñoom seen bopp, amuñu lenn loo xam ne état bi defal na leen ko loo xam ne mën nañ leen soulager. Waa Matam ñi ngi jooy. Bu ngeen demee tey jii crue yi nga xam ne moom moo génn foofu noonu, ñu bari ñu ngi sëngéem. État bi li mu waroon def lu bari def ko. Loolu tax PDS mi ngi leen di interpeller, ñoom ñu jël ay mesures yu urgence.
Ci janook taskatu xabaar bi ñu doon amal, ñii di waa PDS daal dinañuy ñëwaat ci jafe-jafe yi ñuy jàpp ni mu ngi am ci gouvernement bu yees bi, ba noppi nag daal di joxe seenub xalaat, jàpp ni loolee mooy saafara yooyu la jafe-jafe. Gannaaw bañ ca noppee, ña ngay daal di woo seeni ay militant ngir ñu daal di booloowaat, waaye it daal di ñaaw lu tegum loxo yi nga xam ni kat ñu ngi koy daal di gis, ndax loolee jàpp nañ ni leen nu tegu ci yoon.
Waa PDS. 2 fan a ngi nii ñuy wax ni Direction générale des impôts et domaines dafa am ay trafic ci wàllu cyber attaque yoo xam ne am na ci, ba tax sax ñu daal di dakkal bépp activité numérique, daal di jëfandikoo loxo. Loola nag yóbbu leen ci stade boo xam ni xaw na lëndëm lool, donte woon ni kilifa yi baral nañu jéego yi ngir indi ci solution, waaye dafa bari ay questions yu ci mën a laaj, yu ñu ci mën a laaj ci wàllu boobale ak solo si nga xam ni impôt am na ko ci am réew. Njàngatum soxna Thiala Loum.
Jafe-jafe bu mag la ñu nemmeeku ci Direction des impôts et domaines, mu di ab cyberattaque. Loolee sax andil na leen ay jafe-jafe jëm ci seen ay service. Mu nekk nag mbir moo xam ne xew na, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, boobaak léegi mat na ay fani fan. Laaj bi nga xamante se ni moom moo samp nag mooy lu ni mel naka la mën a xewee. Ñu xam itam bu baax a baax ni ay service informatique yu Direction des impôts et domaines dañu ko war a sécuriser. Communication officielle boo xamante si ni dañu koy rek daal di yaatal amaguñu ko ci mbir mi. Waaye jàpp leen ni ñi nga xamante si ñoo di suñu ay autorités yi daal dinañu rek couper mbooleem loo xamante si ni serveur la ngir daal di mën a limiter li nga xamante si ni moo di yàqu-yàqu yi. Loolee itam indi retour temporaire jëm ci ay méthodes manuelles ñeel yenn ci ay fonctions administratives. Ci ay xibaar yu ñu mujjee jot, ñi amal lu ni mel daal dinañu leen di rek identifier. Wax itam indi lu ni mel daañu leen ko fas yéene toppal, ndax mbir la moo xamante si ni xam nañ ni mën naa indi ay njeexintal yu bare bari jëm ci li nga xamante si ni moom moo ñeel wàllum koom-koom.
Thiala Loum, commandement bu zone militaire numéro 2 ci diwaanu Saint-Louis installé nañu njiit lu bees la, mu ngi doon monsieur Alioune Samassa. Moom itam nag dellu soit na ci la doon ay xemmemteefam ci jiite boobule gox ci wàllu kaaraange ak nekk noo sell ci askan wa. Saint-Louis.
Commandement zone militaire numéro 2 bu Saint-Louis am na njiit bu bees, ñu koy wax le colonel Alioune Samassa. Moom nag installé nañ ko devant les honneurs et les autorités de Saint-Louis. Ci biir communication am, mi ngi wax dana am lëkkaloo bu am solo boo xam ni dañ ko seq ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy population yi, waaye rawatina ñi nga xam ni ñoom ñooy les forces de défense et de sécurité yi nga xam ni ñoo nekk ci frontières yi.
Li may liggéey ak population bi, ñoom c'est benn force bu am solo. Bu leen amee, je suis très à l'aise. Amuñu droit ñàkk leen. Moo tax ma sama chef de corps yëpp être vraiment très courtois envers la population, xam lan mooy njëriñu population ci armée, c'est important. Beneen mbir bi également mooy fii ñu ngi ci frontière, te frontière boo ko déggee rek ay affaire la, immigration, trafic drogue, yaa yëpp mu ngi am. Donc ñun il faut ñu anticiper, ñu teel a jug. Teel a jug boobu moo tax entraînement yëpp ñu def rek loolu ci loolu lay basé wu, mooy teel a jug boobu. Lépp ñu def rek loolu teel a jug. C'est pourquoi ma lancé woon benn credo, la 2 alpha. La 2 alpha, c'est la défense de l'anticipation. Donc ñëpp la ñu war a wéyee mooy warul am, on doit tout faire pour que ça n'arrive pas, ça ne doit pas arriver, parce que nous avons les moyens pour que duñu ko war a am. Et que vraiment j'ai confiance à mes hommes et je les salue. Ñi xam ne ñoo génn àdduna également, dañ ñaanal Yàlla dool leen yërëm leen, xaale leen àjjana, ñi feebar yëpp Yàlla dool leen wér.
Ñu ngi lay jaajëfal, Pape Khalilou Ba. Madiambal Diagne def na sorteem bu njëkk ba mu génneek léegi, bu weesoo photo ya mu doon wane. Madiambal nee na: maa ngi sant bu baax waa Sénégal ñi ma jàppale ak sama ay xarit ci wàllu kaaraange gi nga xam ne nekk naa ci actuellement. Madiambal di xamle ni ci ay njabootam ay góor ak jigéen la ñuy napp noonu le. Mu ni Ousmane Sonko yàgg na mu ngi nekk ci pexem di ma lëndëmal, lii doon occasion ci moom ngir mu sàkkal ma pexe. Ma ngay expliquer ni ba ma ñëwee xool nañu sama ay këyit ca police buy wane ni kon war naa jàll, muy bisub 23 jàpp 24 ci weeru septembre. Bi ñu ma defalee lépp lu ñu ma war a defal la benn policier daal di ñëw ni ma naa ko topp. Ci wàllu boobu itam ñu daal di yundulu yundulu passé seeni ay coup de fil. Booba directeur police xëy na mënuñu kaa jot ni ministre de l'intérieur.
Xëy na kon ka ca topp la ñu dégg ay kàddoom, ñu daal di koy xamal ni mënoo génn Sénégal. Biñ ko ko waxee nag, mu daal di wàññeeku, waaye taxul ñu jox ko benn këyit bu koy notifier ni amul droit génn Sénégal. Ci pexeem fexe ne ba daal di génn Sénégal moom, ndax xam na ni fokk moon leen ni mun naa génn Sénégal. Ci wàllu boobee, Madiambal Diagne di xam le ni jubluwuñ ci lu dul néewal ko doole ak itam di ko intimider. Weddi na kàddu ministre de l'Intérieur mi jàpp ni xëy na dañu ko aaye mu génn Sénégal, te mu génn Sénégal def ay pexe mel ni kuy daw. Dawul Madiambal Diagne, ndax ba muy génn Sénégal, kayit wi ko naan mënoo génn jotu ko benn yoon, te police joxu ko ko. Xëy na kon police yu ko téye aéroport wut lu neex seen ay kilifa lañu ci jublu woon. Madiambal ci ay kàddoom itam mu ngi xam le ni jaajëfal na bu baax ñi nga xam ne bàyyi nañ ko xel ci ay xaritam ak yu mel noonu le, ndax lépp ci cëppaandaw ja ba mu génne aéroport woo na ay connaissance am, ñu xamal ko ni teg la loxo la ñu bëgg. Waaye ci lettre am ba mu bind, Madiambal confirme ni jot na convocation bu dikk. Kon xëy na foofee itam mënees na ko faa toppee, waaye moom ay précision lay def ca na mu génne Sénégal. Ci la daal di génne Sénégal moom Madiambal Diagne, daal di bàyyi xel nag bu baax ci ñi nga xam ni ñooy avocat yi koy jàppale. Bu dee fii ci Sénégal, mu ni mu ngi cité maître Dior Diagne, maître Ramatoulaye Ba, maître Arona Bass ak maître Ousmane Thiam, ni ki maître bu Baboucar Cissé, maître Pape Sène ak maître El Hadji Amadou Sall, ni ki itam cabinet d'avocat bi nekk ca France, maître William Bourdon. Madiambal xam le ni ak ñi nga xam ñëpp jàpp nañu ngir accepter liggéey ci dossier am ngir mën ko défendre. Loolee la bind Madiambal, def ko ni précision ca fa mu nekk ci tugal. Ñëwagul Sénégal nag. Ñu xus ci xibaar yi, ubbi waneen xët.
Xibaaru tàggat yaram.
Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ñu suñu entraîneur nu mu tudd Pape Thiaw.
Pape Thiaw, waaw.
Tey lay publier liste gaynde yi.
Bu 10 heures jotee lay doon, Alaaji Mansour, ni nga ko waxee noonu lay daal di demee ci kanam incha Allah. Bu 10 heures jotee incha Allah, Pape Thiaw dina fësal liste ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a teewal Sénégal ci 2 fan yi des ñeel éliminatoire Coupe du monde 2026. Jàppale ne Sénégal daana ci jongante bu maanaam 10 fan ci weeru octobre gile ak Sud Soudan foofee ca Juba lay doon bu 10 waxtu 14 fan jotee, maanaam 14 octobre daañu jongante seen mujjanteelu match foofee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio lay doon. Sénégal war ci alaale ak Mauritanie. Jàppal ne kon groupe bi ci kanam tuuti incha Allah bu 10 heures jotee lañ koy daal di fësal, dañu leen ko jox en direct, en exclusivité. Lu xew dañ leen ko jox ci wàllum xibaar, jàngataat leen it li nga xamante moom moo jëm ci liste bi nga xamante ne coach bi équipe nationale bu Sénégal Pape Thiaw dina ko fësal ni ki tey jii. Ligue des champions, ni ki démb jongante yi nga xamante ne moom moo am la ca nekk surprise ci ñenn ñi mooy na Paris Saint-Germain daal di def Barça di ki démb foofee ca Espagne. 2 bal ci 1 la ko daal di daan, donte Paris matul woon, waaye nag daal dinay gérer Barcelone, daan ko 2 bal ca 1. Ca wet ba nag match nul tembo moo am diggante Manchester City ak Monaco. Ndam demul, ndam dikkul, ku nekk ci ñoom daa dugal moromam ñaari but. Match score boobee moo dox diggante Villarreal ak Juventus. Villarreal bu doomu Sénégal bi la di kon Pape Alassane Gueye. Arsenal moom moo daan équipe bu Olympiakos. Napoli it moo am ndam ci kanamu Sporting. Bayer Leverkusen ak PSV Eindhoven dañoo tembo, kenn dugalul, kenn gañewul sa morom, 1 bal ci 1 la ñu daal di def. Ca wet ba nag jàppal ne kon équipe bu Borussia Dortmund moom dafa daal di labali équipe bu Athletic Bilbao, 4 bal ci 1 la ko daal di daan. Newcastle moo am ndam ci kanamu Union Saint-Gilloise bu doomu réew Sénégal bi la di Ousseynou Niang. Monaco moom Manchester City dañoo daal di tembo. Jàppal ne kon kii di doomu réew Sénégal di Krépin Diatta moom it def na jongante bu am solo, passe décisive la daal di def ni ki démb. Karab moo daan équipe bu Copenhagen. Loolu mooy jongante yi nga xamante moom moo xew ni ki démb ci Ligue des Champions. Ligue Europa ak Ligue Europa Conférence daañu am tey boo xamis ki jotee 16h45 la ñuy tàmbale match yi, Alaaji Mansour.
Ñu ngi lay jaajëfal, Lamine Senghor. 25 simila moo.